Salaamaaleykum wa rahmatullah. Yaram yéen ñuy topp Dina 4 TV, maa ngi leen di nuyuwaat bu baax, mbaa yeneen ci jàmm. Macha Allah, yal na Yàlla dolli tawfeex. Ñu dellu siwaat ci liñ doon ànd ci waxtaan wu jëm ci wàllu luñ koy wax sax tabia yi ak sarax yi ak yeneen yi nga xam ne moom moo ci aju. Mel na ni fan yi yëpp ñëwuñ ci, waaye Yàlla dogal na fan yi dama demoon Jolof, donc xaw fa def ab diir. Moom moo tax doonul woon yomb, te it li féete ci xaw àll bi moom, non seulement boo fa demee ak liggéey bi day xaw a difficile tamit, ñoom seen réseau gi demee noonu taxul mu mel na war a mel. Peut-être ñi dëkk côté yooyu xam nañu ko bu baax. Ñu ngi ñaan Yàlla defal leen tawfeex ba xëy na ñu jiite gën leen bàyyi xel ba ñu gën a am condition yu gën a am solo ci dundin wi. Bu ko defee dañuy ñëw ci tabax yi, waaye laata loolu am na ku ma doon wax ci est-ce que mën naa ñëw ci basmala. Je pense que loolu wax nañ ci lu bari bari bari. Xanaa beneen yoon rek ñu ñëwaat ci defaat ci beneen vidéo, mais wax nañ ci basmala lu bari, te it ñàkkul ñeneen dinañ ci wax. Xam naa du ñàkk dafa bëgg ñu xuus ci, mais xam nga am na ci loo xam ne kenn du ko mun wax publiquement, c'est-à-dire di nga mën a wax basmala ci chiffres yi ak njëriñ yi ci nekk, mais foofu ngay mën a yem, mais pas nga xuus ci li nga xam ne mooy lu làqu dëgg-dëgg. Mais de toute façon su fekkee Yàlla dogal na ko, suba mën naa am bu ànd ak dogalu Yàlla nag laa wax ma ñëw ci. Su ma si ñëwul suba it nga xam ne Yàllaa ko dogale noonu ak ñàkk jot gi. Waaye lu mën a xew dinaa gaawantu rek ngir mën a dem ci tur yi, comme xëy na yi fi nekk bëri na. Li may njëkk évacuer mooy kii ni nga xam ne ni mu laaje diggante Xujja ak Ibrahim. Xam naa moom peut-être dafa laaj seen tabia noonu rek lu mu doon, mën naa am ni mu ko laaj loolu la si jublu. Donc bu nekkee Ibrahima bi tabia bi dafay nekk ndox, étoile bi nekk Mustari, donc nekk cinquième position ñi seen tabia doon ndox. Bu nekkee Xujja aussi pare tabia bi ndox la, mais moom étoile bi nuñ koy sax xamar la, waaye moom sixième position la. Kon da ngay gis ne Ibrahim moom moo ko féete kaw. Kon ñoom ñaar ñoo bokk même tabia. Peut-être yaakaar naa tabia yi rek la bëggoon xam, mën naa ci yem fa, wala boog moo xaale ko sarax yi benn yoon, ku ci nekk lu mu war a mën a saraxe. Donc bu dee Ibrahim baax na ci moom mën na saraxe lu bari pomme vert, baax na ci moom aussi mu saraxe suukar, baax na ci moom aussi mu saraxe dugub moom Ibrahim. Bu dee Xujja baax na ci moom mu saraxe diwlin, baax na ci moom mu saraxe tàndarma, baax na ci moom aussi tamit muy saraxe ndox, mën na ko jëriñ lu bari bari. Même xeetu boisson yi xew sax bu koy jënd di ko jox ay xale day gën a baax, rawatina nag mu nekk ay taalibe wala daal ay néew gi doole. Incha Allah. Kon moo ngi noonu. Bu fekkee nag daf ci jublu pour xam ndax mën nañ sëy wala yu demee noonu, donc loolu beneen ci beneen anam lañ koy xoole. Waxoon naa ko ci vidéo bi jàll, peut-être mën naa am déglu na ko. Bref, bu ko defee ma jàll ci ki nga xam ne mooy ku jiitu sax, Malick Thiaw, je pense que noonu la. Malick Thiaw, 40 34 3 6. Bu ko defee Malick Thiaw tabax bi moom dafa nekk naar yu étoile bi aussi nekk Sams, mooy soleil, nekk quatrième position ñi seen tabax doon safara, moom Malick Thiaw. Bu ko defee moom bokk na ci étoile yi nga xam ne moom la ñuy tuddee étoile kilifa, malgré nag bu fekkente ne malgré étoile bi li mu doon étoile kilifa yëpp, du tee muy dund ay difficulté yu bari bari, parce que lu bari ci nit ñi lu ñu jug rek dinañ ko xëpp ci kawam. Waaye lu mën a xew rek daal, bu yeboo mu fonk di togg laax sarax di ko saraxe, rawatina bu nekkee bisu dimanche. Dangay gis ne bisu dimanche sax moom souvent mbégte wala yaramam maanaam firi ci dina ko yomb lool sax. Baax na ci moom muy saraxe comme laax noonu ma ko waxee, baax na ci muy saraxe aussi par ceebu yàpp, baax na ci moom ci jour yooyu aussi su ko mënee muy saraxe biscuit dina ko jëriñ lu bari, ba ci pain wala sax. Donc bu ko defee étoile am boobu dimanche bu nekk day génn 7 heures, après 7 heures 14 heures lay dellu si. Lundi bu nekk dafay génn 11 heures, après 11 heures 18 heures lay dellu si. Mardi bu nekk 8 heures, 8 heures dafay dellu si 3 heures. Mercredi bu nekk 12 heures benn yoon boobu lay génn. Jeudi bu nekk dafay génn, jeudi bu nekk Ànd ak dogal Yàlla, jeudi 9 heures lay génn, bu demee dafay dellu si waat 16 heures. Vendredi bu nekk nag 1 heure benn yoon boobu lay génn, samedi 10 heures après 10 heures, 17 heures. Donc noonu lay demee. Boo jógee ci moom, da ngay ñëw ci Mama Racine Kane. Mama Racine Kane moom aussi, Mama Racine naa nañ koy wax sax Mama Racine naar yi la, mooy safara, waaye nag étoile bi Marix la, mais moom sixième position la nekk ñi seen tabian doon, nañ koy wax sax, ñi seen tabian doon safara. Bu ko defee moom mën na am dund gu xaw a gàllu góose, c'est-à-dire parcours boo xam ne mën na difficile ak difficulté yu bëri muy jànkonteel, ay obstacle yu bëri yoo xam ne war na ko jéggi pour mën réussir. Xëy na loolu Yàllaa ko binde noonu, mais su góorgóorloo mën na ci génn bu ànd ak dogalu Yàlla. Mais nag war na fonk sarax lu bare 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 bare. Sarax nag bokk na ci li mu gën a war a gën a fonk. Mburu baax na ci moom, lu mu gën a bari gën a baax, mais mburu boo xam ne aussi mën na ci diw dara, dina ko jëriñ lu bari bari. Mais aussi bu dee laaxu sànqal, bu ko fonkee dina ko jëriñ lu bari bari. Wala sax ma résumé ko ne lépp lu ñuy togg rek ci cin, mën na ko di saraxe, dina ko jëriñ lu baree bari, incha Allahu taala, bu àndee ak dogal Yàlla. Te nag moom xam naa su fekkoon su fonkee salaatul fatiha wala salaatul fatihi, mooy allahuma salli ala sayyidina Muhammadin il fatih, wala mu bañ a guddal daal, bu ma nee salaatul fatihi rek xëy na di nga ko xam. Bu ko fonkoon dina ko jëriñ lu bare bari, surtout waxtu tàkkusaan. Bu weesoo loolu, xëy na loo xam ne mën na ko dimbale ci wàllu làmmiñ ak yu demee noonu, mais loolu c'est autre chose, moom mooy dem ba gis ne war na ko mën a def. Waaye salaatu fatih bi daal baax na mu fonk ko lool ak sarax yooyu ma jot a wax. Bu ko defee étoile bi dimanche bu nekk dafay génn 1 heure, lundi bu nekk dafay génn 10 heures après 10 heures, 17 heures, mardi bu nekk 7 heures après 7 heures, 14 heures, mercredi bu nekk dafay génn 11 heures après 11 heures, 18 heures lay dellu si. Jeudi bu nekk bu ànd ak dogal Yàlla 8 heures lay génn, bu demee dafay dellu si 8 heures bi, bu demee dafay dellu si 3 heures. Vendredi bu nekk étoile am boobu 12 heures benn yoon boobu lay génn. Samedi bu nekk dafay génn incha Allah 9 heures, bu demee dafay dellu si 16 heures. Kon ñu bàyyi ko xel te ñu yem foofu, incha Allahu taala, bu soobee Yàlla. Yal na Yàlla dolli jàmm ak salaam bu baax. Juste benn affaire boo xam ne mën naa ko rappeler tuuti. Souvent ñoo xam dañuy xëy nag, am na ñoo xam ne sax mën naa am dañuy ñàkk comprendre rek di kaas léeg-léeg ne dañ leen di yéex a répondre, wala ñenn ñi ne mën nañ la woo lu bari te duñ la jot. Dama leen di xamal rek ne àdduna bi ñi fi nekk ñëpp, nit boo xam ne bu la woowee ñàkkut daf lay sant gërëm la, wala bu la woowee daf lay jox xaalis. Soo sañoon saa yu la woowee da nga koy jël, parce que ki nga xam ne kàddu yu rafet rek la lay wax, di la sant di la gërëm ci loo ko defal, wala mu di la woo ne la defal ma nangam, fay la xaalis. Donc soo sañoon, soo mënoon a am sax fukki fu soo mënoon a doon 100 nit nga xamante ne di nga mën a wax ak ñëpp ci benn seconde, ñëpp jox la xaalis. Donc loolu day neex, waaye mënuloo ko. Donc kon da ngeen koy comprendre ne noonu rek ne ku ñu yeex a tontu wala nga woote peut-être téléphone bi sonewul sax. Donc loolu bëggewuñu ko noonu, parce que ki lay woo encore une fois, te bu la woowee daf lay sant gërëm la, wala mu di la jox xaalis, kooku soo sañoon su la woowee rek da nga koy jël. Mais léeg-léeg affaire yi moom mooy tëddee noonu. Kon ñu yem foofu, yal na Yàlla dolli jàmm.